Avion bu njëkk bu war a dem Màkka démb ci guddi la daal di jógee Ndakaaru. Jëruñ bi yor wàllum affaires étrangères di ñaax ujaaj yi li leen fa yóbbu ñu farataal ko, sàmm deru Sénégal ci dëkk boobu.
Priez pour le Sénégal.
Njiitu réew mi Macky Sall moo ma yónni ci yéen, kontaan na trop ngir yéen, mu ngi leen di ñaanal, waaye tamit nee na ngeen yokk ñaanal réew mi, ndax fi mu ne nii nag fi ngeen di dem noonu raaya réew mi ngeen fa yor. Fexe leen tamit ba jikko yi rafet yi nga xam ne xamee nañ ko ci Sénégal ngeen sàmm ko. Fexe leen ba li nga xam ne moom moo leen fa yóbbu muy lu jëm ci wàllum diina ngeen respecté ko comme ni mu waree. Avion boobu nag lu ëpp 200 nit ñoo ci nekkoon. Ujaaj yi yàkkamti lool yegg Màkka.
Sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam ne ñëpp namoon nañ ko nag, ñëpp a ko namoon, ku nekk bëgg na see dem. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla sottal lépp ci barke Seydina Muhammad, ñu dem te ñëw ak jàmm. Wante lii daal lu ñëpp soxla woon na, ñëpp a ko namoon, ndax jullit yëpp dañoo bëgg a dem, incha Allah, macha Allah.
Ujaaju sénégalais yooyu di dem Màkka ci jamono ji nga xam ni dëkk bi fii dafa xaw a jaxasoo, li ni mel sax a tax ñu fas yéene ñaanal réew mi ba noppi ñaan askan wi daal di dal.
Yàlla nañ dund ci élection yi ba gën a ceeg jàmm. Bu ñu xëyee suba ñu war a dem liggéey liggéey. Tey jii tey ñun ñu ngi nekk di war a dem baytul haram, incha Allah. Mais bu ñu sañoon réew mi du tàkk, bu ñu sañoon réew mi du yàqu, bu ñu sañoon fitna du fi am, bu ñu sañoon kenn du taal réew mi, ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon suñu ñaan ak message bi nga xam joxe na ko, gis nga pèlerin yi léegi ñoom ñëpp kenn ku ci ne jàng nga ay ñaan jaare ko ci baatu yaa salaam bi nga xam ni mooy woote jàmm ja.
Ren ji nag Sénégal lu toll ak 5822 doomu aadama la ñu daal di yóbbu Màkka.